Man damaa jommi, man damaa jommi, ma damaa am ne yii fen, yii fen man jommal na ma. Falsifié ay chiffres Macky Sall, Amadou Ba ak i ministre am ñu falsifié ay chiffres ak dettu Sénégal maquillé. Abdou Mbow Kirikou, Abdou mu ndaw ñëw falsifié discours. Réew tappale du ko defar, njuba koy defar, le président Ousmane Sonko ko doon wax, mu falsifié ko. Léegi nag doyatu leen, dem nañ def seenu manifestation, 25 nit taxaw fa ak kii photo muy 26 personnes. Waa journal bi ñëw falsifié, sàcc mbooloo. Waaye da ngeen a waroon a sàcc meneen mbooloo, waaye mbooloom patriote yi ak mbooloom Pastef boo ko sàccee da ngay feeñ. Mi ngi ci galerie Pastef yi, mi ngi ci galerie patriote yi nekk foofu. Nga jekki-jekki rek journal bi génnee la, génnee saw photo ne da nga doon manifesté wu démb. Loolu ah kay aka yombay, aka yomba weddi. Ak tableau Sonko ba ca kaw, tableau Sonko ba dañ koo fulul journal bi. Dañoo fulul, dañoo jël tableau Sonko bi ñu fulul ko. Yéen xam ngeen ne du ngeen di journaliste de. Waa IFEN, waa IFEN, xam ngeen ne du ngeen di journaliste de. Waaw, ay manipulateur nga, ay journaliste ngeen, ay bukki yu sàngoo deru bëy ngeen, ay yóbbante galgalkat ngeen. Dañ leen a yónnee ab galgal waaye ubul làmb. Dem leen toppatoo ji métier bi te def ko. Journaliste yi, li ngeen war a jooy te war koo yuuxu mu jar conférence de presse ak marche, moom mooy lii leen rax, muy fenkat yeeg kàcckat yeeg manipulateur kat yi. Naka ngeen di def ba seppi leen sànni ca àll ba pare? Lii moo jar manifesté wu, parce que seen métier mi amatul benn crédibilité, zéro crédibilité dans le journaliste. Nga ne damay suivre ji journaliste, say mbokk ne la bàyyi ko, jëru suivre, ndax ñooñu soppi ku nan dooni journaliste. Boo ci nekkee sax ñoom danañ yàqaale sab der. Lii moo jara xeex, lii moo jara marche, lii moo jara woo ministre de communication mu saytu leen, parce que un journal national di génn di jël ay mboolooy jàmbur di ko def ci journaux ne dañ doon manifesté wu contre nguur gi, te yow mi koy bind, yow mi ko imprimé, yow mi moom journaux bi, xam nga ne da ngay fen. Ana lan moo ko jar? Boo amul mbooloo da ngay xam ne amul mbooloo. Loolooy li am fii. Ku dul Pastef mënoo génnee nit ñi, mais ñi ngeen sàcc seen mbooloo mënoo leen a raw ci suñ mbooloo mi, mënoo leen a rawee noonu. Da ngeen ko indiwaat, journaliste ne leen hé, patriote ne leen hé, journaliste hé, journaliste, teg leen fii mbooloo mi, lii suñ yëfa. Su ngeen bëggee mbooloo da ngeen koy wuti, su ngeen bëggee mbooloo da ngeen di indi argument, su ngeen bëggee mbooloo da ngeen di am procès, su ngeen bëggee am mbooloo da ngeen di wut indi discours dëgg. Dégg nga? Dama ne bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxut, caaxaan baaxut. Bu ngeen non, man damaa jommi, man bi ma ko gisee man damaa jommi, man damaa jommi, man waaw damaa jommi ne lii naka la ko nit mën a oser di ko def. Waaw, dama jàpp ni journaux bi bu fekkee Aliou Sall da nga koo valider, da nga ko war a désvalider. Bu fekkente ne validé woo ko woon, nga ne ko à partir de tey bu sab journaux génnati, parce que seen cahier de charge buñ ci ñëwoon ne duñ ay journaliste, ay journaliste leen, du ngeen leen valider. Dañoo ñëw def seen cahier de charge ne ay journaliste lañ, dañuy bind dëgg, di saytu ay xibaar, ngeen jox leen ñu mën a ubbi. Ñu dem ba ci biir ñu gis ne IFEN du ñuy journaliste, ay journaliste lañ, duñ saytu xibaar, duñ dox ci éthique ak déontologie. Li ñu def mooy manipuler, li ñu def mooy di nax askan wi. Loolu nag benn état waru ko nangu, surtout yow ministre bi. Damaa jàpp ne journaux bi da nga ko war a nag karaj, te boo koy tëj damaa jàpp ne journaliste yi dëgg yi ñoo la ci war a jàppale. Lii amul benn journaux bu ko man ñemee def ci am réew. Ay mbir yoo xam ne ay 2021, 2022 yooyu la am, ñu ñëw 2025, ña doon def manifestation yooyu ñoo falo, nga dem jël seen public, jël seen mbooloo teg ne dañ doon manifesté wu di contre nguur gi te du dëgg. Pare continuer suba bëgg a génneewaat journaux. Loolu benn état waru ko nangu bu sérieux. I fen, i fen ngeen tudd, c'est pas il faut.
Info xawma, info nan, info matin xawma, i fen matin, i fen suba, i fen ngoon, i fen soir, i fen nuit, moom ngeen tudd. Mais yéen ñi, yéen bi ngeen di sàcc, mënoo leen woon a xool ñi ngeen di sàcc, mënoo leen woon a xool ñi ngeen di sàcc. Bu leen yeneen mbooloo ngeen waroon a sàcc te bàyyi fi mbooloom Pastef yi. Gars yi nga xam ne seen galerie yépp xeex bee ci nekk, manifestation yi ñu demoon, jekki-jekki kooku toog nga wane ci kanam surnoom ne da doon jéem a xeex démb. Bàyyi leen i fen. 25 nit ya fa nekkoon, osé leen te wane ko. Looloy dëgg. Nit ki li nga am na nga ciy jàpp. Nit ñi ñoo leen bàyyi, ñoo leen wan ginnaaw, lu ngeen woote kenn du dem. I fen suba, i fen soir, i fen nuit. Journaux boobu, c'est pas le journaliste, c'est le journaliste qui de travailler i fen. Kon kooku dañ ko war a fermer, dañ ko war a tëj. Loolooy dëgg. Ci Sénégal a neex.